Ñaar fukkeelu masala bi ak juróom mooy alxadiisul muttarib. Al muttarib ci li muy tekki ci langue arab mooy loo xam ne nii dafa nosuwut, maanaam mbir mu ñàkk nosu, kooku la ñuy tuddee al muttarib. Comme ni nga xam ne noonu la géej gi di yëngatoo, loolu ittiraab lay tudd. Lim jublu fii nag ci ittiraab mooy lan? Mu ne wa zuxtilaafi sanadin, boroomok wuuteeg sanad, aw matni wala wuute ci matn, loolu muttaribun, loolu mooy muttarib inda uhaylil fanni, ci waa fànn bii. Nee na bu ñu waxee alxadiisul muttarib fii liñ ci jublu mooy xadis boo xam ne nii sanad bi day am ak wuute, léeg-léeg ñu waxee ko nii, léeg-léeg ñu waxee ko nene, wala boog matn bi di am wuute, léeg-léeg ñu indi baat bi, léeg-léeg ñu indi beneen baat bu wuuteeg bële, nga xam ne riwaayaat yi saxul ci benn anam. Loolu ñuy tuddee alxadiisul muttarib. Ba noppi nag mu ne bu fekkee ne ñaar riwaay la, mu nekk ñaar riwaay yoo xam ne ñoo tolloo daraja, mu ne suta wax ne bii moo gën a foor bii wala bii moo gën a dëgër bii, ndax loolu boo amee rek des na ko mën a tarjeex ba gën a dëgër la ñuy jël, waaye day doon ñaar riwaay yoo xam ne dañuy yem, mu ne su leen a dëppali fexe ba benn bi nag jëfandikoo ko ci ak wet, tey mu ne suta tarjeex ëppal doole benn bi, loolu mooy ittiraab. Mais bu fekkee ne mënees na leen dëppale, kooku amul ittiraab. Bu fekkee ne tamit benn bi moo gën a foor wala mënees na ko tarjeex ci benn anam ci anami tarjeex, ba tey dootu nekkati muttarib. Loolu nag li ëpp lu muy am ci sanad bi, lu ëpp lu muy am, teewul nag léeg-léeg mu am ci matn bi. Bi li nga xam ne misaalu bu fekkee ne mu ittiraab bi nga xam dafa am ci sanad mooy xadis bii di wax ne shayyabatni Huud wa axawaatuha. Loolu dafa am ixtilaaf bu ci am ci Abu Ishaq, ndax dafa am ñu wax ne an Abi Ishaq an Ikrima, am ñu wax an Abi Ishaq an il Bara, am ñu wax an Abi Ishaq an il Ahwas. Kon loolu sanad la boo xam ne dafa am ay ixtilaaf bu bari, dafa am juyo bu am ci biir. Mën naa am tamit ci matn, moom la misaal fii ci xadiisu Fatima bint Qays wax ne su'ila nabi sallallahu alayhi wa sallam an zaka fa qaala inna fi lmaali xaqan siwa zaka. Mu ne alal ji am na xaq bu bokkut ak xaq azaka, am na beneen xaq bu ci gàlle bu bokkut ak xaqu azaka. Mu am na beneen riwaaya boo xam ne tamit ci même sanad boobu la ñëw ci di wax ne laysa fil maali xaqun siwa zaka, mu ne alal amul benn xaq bu dul azaka. Kon dangay gis ñoom ñaar dañoo safaano, ndax kële mu day saxal ne alal am na beneen xaq bu ci am bu dul azaka, kii nag benn xaq amu ci bu dul azaka. Kon ñaar riwaay dafa mel ne seen diggante dafa am ak taarud, dañoo xaw a safaano tuuti. Su ko defee nag foofu moom wax nañu mënees na leen jamu, mënees na dëppale ñaari riwaayaat yooyu. Ñu wax ne bi wax ne laysa fil maali xaqun siwa zaka, boobu da cee jublu li nga xam dafa nekk waajib, xaq bi nga xam dafa nekk waajib buñ ci war a génn, loolu mooy azaka. Leneen lu dul azaka nag loolu day nekk min baabil mandub, yeneen sadaqaat yeeg yooyu loolu day nekk mandub. Ko defee noonu lu ñu ko mën a boole. Bu ko defee bi wax ne laysa fil maali xaqun siwa zaka, boobu la ci jublu mooy li nga xam dafa nekk waajib. Fee mu wax ne nag inna fil maali xaqan siwa zaka, lam ci jublu foofu mooy li nekk mandub, nga xam ne nekkul lu war ci yow nga génn ko ci alal ji. Al muttarib nag ab ateem mooy day waral day mooy ad-daaf, dañ ko jàpp daif, ndax day wane ne ruwaat yi seenu dapt des na. Waaw, ndax loo xam ne bu ko neex léeg-léeg mu wax lii, léeg-léeg mu wax lee, kon day wane ne moom ak takkam wala ak wattoom dafa des. Mu ñëw ci ñaar fukkeel bi ak juróom-benn, moom lañ tudde alxadiisul mudraj. Al mudraj la muy tekki ci langue arab mooy al mudxal min al idraaj wa huwa al idxaal. Bu ñu waxee adraja kada fulaanun fii kada, mooy dafa jël li dugal ko fële. Al mudraj mooy lan?
Mu ne wal mudrajaatu, al mudraj fil xadis, ci xadis maa mooy loo xam ne ni ata dikk na
Maanaam koo xam ne alal na ko war wala juru kër wala marchandise asaka war na ko, waaye nag am na bor boo xam ne
min baadi alfaadi ruwaati, ci lenn ci baati ñi nettali xadis bi,
su boobaa asaka
ittasalat jokkoo na. Dafa xam ne al xadisul mudraj mooy loo xam ne dañ cee yokk, dañoo yokk ci xadis bi loo xam ne bokku ci,
day jël asaka ji fay ko bor. Ñu bàyyi xel waman lahu maalun la wax, waman lahu
dañuy yokk ci xadis bi loo xam ne ni bokku ci. Yokk googu nag mën naa am ci sanad bi, mën naa am ci matn bi. Léeg-léeg ñu yokk ci sanad bi lu ci bokkul, léeg-léeg ñu yokk ci matn bi loo xam ne
mu amee bor wala la ko war ci juru kër yi mu amee bor, loolu
nii bokku ci.
illa an yakuna indahu, lu may daa ne fa moom min maal loo xam ne laa yuzakka, duñ ko asakaal, min urudin
Waaw, su fekkee ne
yu ñu koom,
ci matn bi la, kooku moom la misaal fii ci xadiisu Zuhri an Aïcha bi ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yataxannatu fi Xiraa, mu ne wa huwa taabud, wa huwa taabud ji da ko ca yokk, ndax foofu day leeral rek baat bi di taxannus.
marchandise mooy koom woom masalan ku yor ay kër jaay loolu nag yor lu woom loo leen koo xam ne daa jël
Taxannus mooy jaamu Yàlla, baat bi lay firiwaat foofu rek, loolu raayu moo ko ci yokk.
wala muy
Kaana yataxannasu fi Xiraa wa huwa taabud al layaali dhawaati al adad.
jur la ko ndax marchandise boo xam ne ci gannaaw dañuy
Loolu kii la ci
julli ko
kii la, maanaam idraaj la ci boo xam da am ci, dafa am ci matn bi.
alal joo xam ne
Ak comme bi tamit bii nga xam tamit dafa am, moom la Abu Hurayra wax ne asbighul wudu,
wala ay mala yoo xam ne muqtana dañ leen jënd
waylun lil anqaabi min an naar, asbighul wudu ji mudraj la, loolu Abu Hurayra moo ko ci yokk, ay bokkul ci xadis bi.
war na aw xayawaan ay lu mel ni moom fas ak mbaam ak mel noonu, aw xaqaarin wala ay pàkk, aw rabaxin wala ay kër, yëpp asaka
Loolu kii idraaj la, ci façon idraaj la bokk. Bu ko defee idraaj la mënees na koo xamee ci ay mbir, bokk na ci yooyu ñu gis riwaaya bi waa ji indi, raayu bi indi, ñu gis beneen riwaaya boo xam ne nii dañuy gis ne lam ca yokk amu ci bële.
loolu ñu jublu commerce marché fal yuzakki ma
Moom riwaayam bi mu indi lim ci yokk, ba ñu xoolee beneen riwaaya bi mu ñëw, riwaaya boobu loolu amu ci.
fekkee waa ji daa am alal
Bu dee sanad bi amu ci, bu dee ci mande bi amu ci, ñu xam ne kon loolu day wane ne kon dañ ko ca yokk.
am na bor boo mbaa boog bor baa bu na fi du asaka
Mbaa boog raayu bi ci boppam mu wax loolu, leeral na lii maa ko ci yokk, loolu ba tey des na ko ci mën a xamee.
lu may dangaa yor ay yoo xam ni jubluwoo cee commerce,
Mbaa boog boroom xam-xam xadiis yi nga xam ne gëstu nañ ci ba ràññee ci ba xàmmee ci, leeral ne baat bi dañ ko ca yokk, mbaa sanad bi lii dañ ko ca yokk.
jubluwoo ko, lii ma wax ni
Mënees na ko xam ba tey it bu fekkee ne loolu ci raayu bi yokk dafa doon loo xam ne mënut a bàyyikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dafa nekk lu jomb lu mu bàyyikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
noonu boo leen jaayee su boobaa
Lu mel ni ki xadis bi nga xam ne moom la Abu Hurayrata nettali ci saxiix wax ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lil abdil mamluki saalixi ajraan, ne walladi nafsi bi yadihi lawla al jihaadu fi sabilillahi wal xajji wal birri bi ummi la ahbabtu an amuuta wa ana mamluuk.
wala yor nga bor
Kon foofu ne di tàmbalee ci walladi nafsi bi yadihi ba xadis bi jeex, loolu bokkul ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu Abu Hurayra moo ko ci yokk.
mën naa fay bor
Loolu tamit dañu xam ne loolu mënta nekk, ndax dañu xam ne al birru bi ummi jooju mu wax loolu mënta nekk, ndax ba yaayam ba mu faatoo yàgg na, kon mënta def loolu, mënta bàyyi ko ci moom, mënta def al birru ci moom te yaayam faatu bu yàgg.
la nga asaka waru ci na doon loo
Ñaareel ba tamit li mu wax ne la ahbabtu an amuta wa ana mamluk, loolu tamit ku ne xam ne loolu yonent bi sallam du ko def, ndax ak njaam dafa nekk lu suufe daal, nekk lu suufe.